Waaye ñi ngi fii fi nga xamante ne mooy au niveau de Ñaari Tali deux voies yi. Boo leen gisee lii ngeen war lii day wane li nga xamante ne moom mooy jeunes yi ñi ngi manifesté wu ñoom tamit. Ñi ngi taal li nga xamante ne moom mooy pneu si deux voies li nga xamante ne moom mooy Ñaari Tali Biscuiterie, au niveau aussi de benn tali. Jeunes yaa ngi génn la di manifesté wu. Mais aussi ñi ngi jot information au niveau de Grand Yoff, ñoom tamit ñi ngi manifesté wu. Au niveau de zone Walfadjri, ñoom tamit ñi ngi manifesté wu. Je peux dire que Sénégal fu mu toll nii ñëpp ñi ngi manifesté wu. Mais pourquoi ñi manifesté wu? Mais li ko waral moom mooy ki nga xamante ne moom mooy problème Ousmane Sonko bi. Comprendre nga, jeunes yi ñi ngi génn di manifester, di wane li nga xamante ne moom mooy seen naqar fi nga xamante ne moom mooy Ñaari Tali si au niveau de deux voies. Gis nga fi nga xamante ne mi ngi tàmbalee fële ci kaw Jet d'eau ba fi nga xamante ne moom mooy digg Ñaari Tali, jeunes yi ñi ngi manifester bu baax a baax. Kon moo ñu bàyyi nga jël li nga xamante ne moom mooy image bi nii. Yaa ngi gis, ñoo leen koy jox en direct fi nga xamante ne moom mooy seen chaîne Wéeruwaay TV nii. Gis ngeen li nga xamante ne moom mooy jeunes yi, population bi ñëpp génn nañ di naqarul li nga xamante ne moom mooy téye bu ñu téye ki nga xamante ne moom mooy son excellence Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne au moins mu on peut dire que couvre-feu bi jot na, mais ñi nga xamante ne moom mooy population bi bàyyiwuñu, ñoom ñi ngi génn di manifester wu, di wane seen naqar. Gis nga li nga xamante ne moom mooy saxaar si, li boo ko gisee nga xam ne jeunes yi pare. Boo xoolee au niveau de Ñaari Tali ci kaw côté bopp, jeunes yi ba tey bàyyiwuñ, ñi ngi pare li nga xamante ne moom mooy manifestation. Ñoom fas yéene ñu bàyyi tant que libéré wuñu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Ñu jot message tamit au niveau de Liberté 6, li nga xamante ne moom mooy station bi, jeunes yi massacré nañ ko, yàq nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Gars yi nag ñu ngi koy naqaru bu baax a baax. Gis nga li nga xamante ne moom mooy xale yi, gis nga saf na sap. Mais aussi mën nañ wax ni force de l'ordre yi yegg seeguñu. Mais pourquoi force de l'ordre yi yegg seeguñu? Est-ce que du tamit li nga xamante ne moom mooy, est-ce que am nañ nombre boo xamante ne war nañ mën a ñëw li nga xam ne arrière li nga xamante ne moom mooy jeunes yi pour ñu dellu ginnaaw, ñu moytu. Daanaka daa mel ne force de l'ordre yi ñëw nañ, daa mel ne force de l'ordre yi ñëw nañ. Gis en tout cas li moo xew fi nga xamante ne moom mooy Ñaar Tali, au niveau de benn tali aussi ba tey daa mel ne force de l'ordre yi la ñuy séenee, force de l'ordre yi la ñuy séenee. Léegi jeunes yaa ngi dispersé wu nànk-nànk. Lépp ñoo ngi la koy jox information bu wër te wóor fii si nga xamante ne moom mooy suñu chaîne di Wéeruwaay TV. Ay ca ñu dem. Taxawee nii tam gars yi door ñu lacrymogène la. Gis nga li nga xamante mooy Ñaar Tali ci kaw, jeunes yi ñëpp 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 génn nañ Ñaar Tali ci kaw. Te li ñu dese li nga xamante ne moom mooy si waxtu si heure couvre-feu bi, daanaka mun nañ wax ne tey jii nii couvre-feu amul, particulièrement au niveau de Bentali, je peux dire aussi au niveau de Liberté 5, station Liberté 6, ba fi nga xamante ne moom mooy zone Walfadjri, jeunes yi ñëpp ngi génn di manifester wu. Fi nga xamante ne moom mooy Médina aussi, jeunes yëpp ngi génn di manifester wu li nga xamante ne moom mooy jàpp gi ñu jàpp ki nga xamante ne son excellence ñu naan ko monsieur Ousmane Sonko. Depuis ce matin xale yaa ngi génn di manifester wu, mais li ñu jaaxal mooy heure couvre-feu bi jot na, mais teewuñu, ñoom bàyyiwuñu ba tey li nga xamante ni gone yaa ngi ni di taal pneu, mais leen téye mooy force de l'ordre yi ñëwaguñu ba tey. Force de l'ordre yi ba tey ñëwaguñu, mais jeunes yi fas yéene wuñu bàyyi. Kon on peut dire tey Dakar, partout à Dakar tey amul couvre-feu. Waaw, mun nañ wax loolu, tey couvre-feu amul, jeunes yi dañoo génn naqaru li nga xamante ne jàpp nañ ko, jàpp jiñ jàpp ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Kon on peut dire le président Macky Sall na bàyyi xel bu baax a baax ñii nga xamante ne ñoom ñooy population bi, na population bi ñoo ko fi teg. Kon mun nañ wax ne na bàyyi xel bu baax a baax lépp li nga xamante ne population bëgguñu ko, war na see mun a bàyyi xel, teggiwaat li nga xamante ne moom mooy tànkam ndànk-ndànk. Ay ci ñu may leen image yi tuuti ngeen xool. Kon moom mun nañ avancer ne la ñaata la ci kaw, mun nañ wax tamit jeunes yi ñoom tamit commencé nañ taal pono bi fële ci kaw. Jeunes yaa ngi gis jeunes yi taal nañu pono fële fi nga xamante ne mooy côté Vanicia ba ne la ci kaw, jeunes yi taal nañ pono ci deux voies yi. Xale yi daal bàyyi ñu fenn, fépp fi nga xamante ne force de l'ordre mënuñ war nañ fa mën a jaar, dañ fay teg pono, taal li nga xamante ne moom mooy saxaar si, wane seen naqar si li nga xamante ne moom jafe-jafe bi am fi nga xamante ne moom mooy Sénégal.
Sonko, parce que on peut dire que ni Ousmane Sonko dañ ko mën a laal ko mën a waxee, dañ ko daal patam patamee, jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko daal. Wax dëgg Yàlla, ñoom jeunesse yi loolu lañ gis quoi. Moo tax ñëpp génn, ñëpp génn naqarlu. Waaw, ñëpp génn naqarlu. Bu naa ne du Ñaari Tali kese, mais fépp fi nga xamante ne au niveau banlieue la, Grand Yoff, Médina, ah gis nga waa force de l'ordre yi yegsi nañ. Gis nga, yaa ngi dégg li nga xamante mooy lacrymogène bi. Waaw, force de l'ordre yi yegsi nañ. Gis nga, ñu ngi dóor, yegsi nañ. Jeunes yaa ngi dispersé wu, yegsi nañ. Ñu dem ne am na la vite fait rek.